Ak nit ñi fa xam yi ñuy wax et tout.
Bamba mi ngi noonu, macha Allah. Démb moom Sénégalais yëpp xol yëpp féex na, ndax gis nañ ni climat bi ci boppam sax moo njëkk a doon patriote, ndax Yàlla ji démb bi mu xëyee dafa wàcce ndox, te gis nañ avant-hier rek, waxuma démb de, avant-hier rek ni mu tàngee. Démb mu xëy, Yàlla ji defal ñu climat bu doux, ñu ni déetawaay mu sottal ñu ci ay ndox. Kon xol yi, li ci xolu Ousmane Sonko, li ci xolu patriote yi la suñu borom wan ñu misaal la rek. Ñu demaat ci meeting ba dolli ci ay paa di xëm, ay xale di xëm. Wallahi azim, man toog naa benn instant ci journaliste yi ma dendaloon, ma leen di laaj naan leen: waaye yéen, ana force de l'ordre yi ak sapeur? Parce que tellement que discipline bi patriote yi àndal, gisoo fa xoolal poste force de l'ordre yi amuñu fa liggéey démb, parce que patriote yëpp ni tekk di xaar kilifa gi. Bi may ñëw man awma fu ma jaar, nii lañ ma def, yëkkati comme ni ñuy yëkkatee oto, yëkkati lañ ma def, ma dugg ci biir loowu journaliste yi. Xool ma yooyu grandeur ak yooyu xol. Ousmane Sonko bi nit ñi commencé di daanu di xëm, jëfa jël parole boobu commencé waragul a commencé wax de, jël parole ni nañ ñëw indil ko ñi daanu ñëpp ci kaw podium bi lañ ko indil, sotti leen ndox ci kanamam fi mu toog. Xool ma boobu xol.
Boroom xol bu rafet na.
Boroom xol bu rafet, macha Allah. El Malick ñëw toog ci wetam, artistes yi ñëw way.
Kooku koy tëkkaleeg benn man.
Population bi dugg. Bala maa dugg ci biir stade bi, maa ngi laaj ci ay famille yu toogoon noonu ci bunt bi, di leen laaj, ñu ne Touba lañ jóge, barki démb ci guddi lañ ñëw. Amuñu fu ñu dal, ñu dal ci buntu stade bi. Bidon yu ndox yi ñuy jaayee 100 francs, 200 la ko ñooñ doon ni ko nit ñi doon jaayee ci barki Ousmane Sonko. Jaaykat yi jaay, borom mbiib yi jaay, borom t-shirt yi jaay, ku fa jaayoon rek jeexal nga. Man loolu rek moo ma ci gën a neex. Déggoo ma ne chaque 2 mois Ousmane Sonko dafa war a woote.
Réew mi yëngu.
Chaque 2 mois nay woote, parce que lii mu def démb, jaaykat yépp, économie bi doxaat bu baax a baax a baax a baax. Parcelle waxatuñ dara, marché Dior démb ba ma demee dañ ne ma t-shirt jeex na fi, casquette jeex na fi, drapeau bi Sénégal kenn waxaale wu ko. Kon loolu rek bu ko ci Yàlla suñu borom fayee ak xol yi mu neexal démb ak li nit ñi doon xaar ci moom it, mu ñëw wax ko nag, sañse lu rafet nag. Man moom sañse bi mënuma cee ñàkk a wax, ndax sañse bi wax dëgg Yàlla daf maa frappé daal. Bi mu sañsee def beige, nit ñi ñëw toog, ñu naan fa lay yem, mu summeeku may ñu bleu beige, taxaw nag assuré ko, wax ak patriote yi. Xale yi ni ko yow lañ bëgg. Boo ba mu ñëwee nuyoo rek, ñu ni ko bu fi yemoon neex na, nuyoowal te dem, jarul ngay wax. Kon moo tax ñi naan wax na fa dara, waxu fa dara, dañoo juum. Ak faa wax dara xaayaan nag ku dégg séeréer. Ousmane Sonko patriote la, borom bopp la, macha Allah, te borom bopp yi lay waxal. Képp ko am bopp rek. Mère Falla tey suba maa ngi ko dégg muy wax, ma ne kii ndekete borom bopp la. Dégg na ku bëgg a dégg démb rek dégg nga, parce que wax na li nit ñi doon xaar ci moom, wax na leneen li intéressé Sénégalais yi, wax na ko. Wax na tamit fa ñu jëmale Sénégal, digganteem ak président Diomaye bi nit ñi doon laam-laamee ka lim-lim, leeral na ko. Kon loolu neex na.
Leer na nañ.
Leer na naañ ñi.
Kon daal
Luy neex, luy naaw moo neex sànni. Ousmane Sonko seddal na xol yépp démb. Démb foo sànni mbàtt mu tak, li woon ci biti ñoo ëppoon li nekkoon ci biir parking bi.
Billaay.
Li woon ci biti moo ëppoon li nekkoon ci biir parking bi.
Ba Parcelle ba biir marché Dior yépp nit ñaa ngi fa nekk ak embouteillage.
Ba biir marché Dior, kaar yi jógee fële Kaolack, côté Dior bi, HLM Grand Médine bi lañ gaare. Parce que man avant may ñëw, oto bi amul woon accès pour dugg, damaa wàcc di dox di laajte, di dox di laajte ba ni may duggee ci biir kii bi. Journaliste Gis nga, am na loo xam ne suñu borom la.
Lii nag Yàlla la.
Nañ leen nangu, teel a nangu day yombali duma.
Waaw, man lu ma jaaxal sax, nit ki nan nga mën a nekk toog di défendre nit koo xam ne ndekete daw na bu yàgg. Kon yow maa xaddi li nga takku ba dëgër naan le 8, le 8 suñu marché baak ñoo ngi coordonné ak ñoo ngi déggante yëpp.
Ngoone.
Ndekete benn apprenti nga daal boo xam ne daal yow xamaloo dara Bougane.
Ngoone, Bougane fan la daw?
Déggoo Bougane daw na bu yàgg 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 yàgg.
Non, man musuma gis lii.
Jël na vol, dem na yoonam, te moo fi taxaw bi Ousmane Sonko ne le 8, mu taxaw ne moom terra meeting, mu taxaw ne moom day ñaxtu. Kon kay ñaxtu, ndekete moom daw na bu yàgg, bàyyi ñu fi benn infiltré boo xam ne moo toog ci plateau bi, tubaarkàlla macha Allah, te day wax chaque jour naan ay Bougane, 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 ndekete moom xamulu Bougane dara, benn apprenti la rek bu toog.
D'accord.
Kon dañuy waxante dëgg, Bamba. Dafa am lenn loo xam ne du ay caaxaan. Amina wax na ko, ay mbooloo wi mbooloo, ay ñaata junni junni nit yu fa tase.
Ay nit ñi daanu, ay nit di xam ci yërmandeem, ak nit ñoo xam ne tey jii ay tëriyaa lañu, ay wuyu lañu, ay nit ñoo xam ne tubaarkàlla maasàlla ñoo mën a yem ci réew mi, sawkatu lan lañu, tekki ñu fi dara, bëgg a taxaw après di amee nit ñi. Xanaa kay kii nga xam ne man lu ma jaaxal sax, Assane Diouf bi nga xam ne dafa gaare otoom sax taxaw naan dama liggéeyoon bu wàcc, ma ne ko ay Assane fooy liggéeyee? Ak Assane ku la gis ku la jël ngay liggéey, xanaa bureau tranquille ngay liggéeyee. Assane Diouf sax taxaw bi leen woo, Assane Diouf mi nga xam ne ku ne xam ne ne moo gën a ñaaw làmmiñ ñëpp, te ku ne xam ne ne tamit xaw naa sax xaw a dëgg tuuti. Nee na ana opposant yi, ana ñi doon woote terrain baak parking yi ngeen doon woote yëpp, yéen bu leen leeral na le 8 bii bu ngeen ko jëlee ngeen fekk datu jàmbur ngeen siif ci ne na ngeen cee xaw a cosaale noonu. Te yéen ñemewu leen te du ngeen affronter, ngeen bàyyi ko.
Ah, alors Makhady, je voulais juste te poser des questions par rapport ak quand même, parce que journaliste nga, yow da ngay dem ci, comme ni ma la ko waxee woon dem, c'est vrai que couvrir nga marché bi quand même, mais tu es censé savoir en tout cas tout ce qui se passe en termes d'actualité. Démb xool nga terra meeting bi?
Non.
Gis image yi, gis li fa xew, donc.
Seetaanuma ko, pour dire vrai.
Seetaanoo la?
Seetaanuma Terra meeting, j'avais pas le temps parce que j'avais d'autres choses à faire.
Gisoo image?
Xam nga, c'est-à-dire.
Non,
bëgguma nekk fii di forcer loo xam ne nekkul ci man.
Oh là là.
Genre di leen wax ne seetaan naa ko wala seetaanuma ko, seetaanuma ko.
Papa Sane tegal ko ko Mamadou Xadi Xadi yaa ngi gis.
Non papa, non papa, papa.
Maa Xadi mu buggaan.
Papa, laisse tomber, papa, bul wane lii. Bul wane.
Maa Xadi mu buggaan. Déedéet, wan ko, nee na gisul.
Wane maa Xadi, maa Xadi.
Wan ko.
Yow nga ne seetaanoo Terra meeting.
Boo gëmee sax da ngay gis.
Ah.
Dafa mel ni déggante wuñ de.
Allez-y.
Man fa ma la ma waxoon rek laay waxaat. Yéen tey jii nii li ngeen bëgg, man du ma leen si fekk si. Pour ma ñëw fii nii toog di leen jeter ay fleurs. Non, non, je suis pas dans ça. Seetaanu ma ko, tu m'as posé la question ndax seetaan naa ko, seetaanu ma ko parce que j'avais d'autres choses à faire, j'avais pas de temps. Am naa ci droit wala man il faut ma seetaan ko par la force, Bamba.
Bu ñu jeter ay fleurs, on est sax, on est quand même des fleurs. Ñun ay fleurs lañu ba pare, bu ñu sànni sax dara. Ay fleurs lañ, ñax mu tooy lañu, verte ñax mu tooy mooy Pastef. Yow lu toll na ne xam nga toll lii moo lay wan ne gis nga kulu naa day soxor, iñaan, iñañati ba ici repose. Ndax kii Masala kulu naa.
Man lan laa leen di soxoree? Lan laa leen di soxoree?
Foo ko fekk day bon. Kulu naa foo ko fekk day soxor. Kulu naa foo ko fekk cœur noir lay yor. Kulu naa foo ko fekk du baax du belli. Ndax mbooloo mii nga xam ne du ma man xaj yi ma romb sax ña ngay mbaw naan Sonko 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 di sox seen tànk yi, xam ne ne riij nañ leen bañ mel a poussière ñu nangu ginaar yi naan cocorico cocorico naan Sonko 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 nangu nañ.
Mooy Ngoné, s'il te plaît.
En tant que journaliste nga ne yow gisuloo. Fii la iñaan yam, fii la bët yam, Bamba.
Ngoné, lan laa leen di iñaanee?
Bamba tey nga yaakaar ne est-ce que du ma summeeku tas samay sër damay summeeku yaramu neen. Bamba, bàyyi ma ma summeeku yaramu neen.
Ngoné, man lan laa la war a iñaanee?
Bamba, bàyyi ma ma summeeku def taati neen. Jàkkaarloog maa xaj.
Waaye lan laa leen di iñaanee?
Bàyyi ma ma tas samay sër def taati neen.
Ngoné, lan laa lay iñaanee?
Mais Ngoné, laisse Makhady terminer, s'il te plaît.
Lan laa lay iñaanee? Dama lay laaj lan laa la war a iñaanee?
Lii mbooloo mi Mamadou day koy teg mu di ko gis.
Non, mais Ngoné, s'il te plaît, laisse Makhady terminer parce que moom moo am temps de parole. Makhady, d'accord, mais man je voulais vraiment te poser, man parce que man du ma gis Makhady politicien bi wala chargé de communication bu Bougane, parce que toi toujours comme journaliste bi, yow journaliste bi, démb li yëg li xew ci réew mi wala démb gisoo Terra meeting bi, Makhady?
Bamba, dafa mel ni déggoo Mais seetaanuma ko.
Tu oses dire que ni yow gisoo Terra
Comme nit ñi ñi mu jaral, ñi nga xam ne dem nañu fekkee ko, ñi nga xam ne nag demuñu, toog nañ seen kër di ko seetaan. Man seetaanuma ko, xanaa am naa droit wax ne seetaanuma ko wala force la dama ko war a seetaan?
La ilaha illallah.
Je demande.
Kon discours yi fa Sonko def ak.
Man de bi ma xëyee daal, am na ay nit yi nga xam ne bokk naa ak ñoom koñ, nekk nañ ma naan ma Sonko nee na lii, Sonko nee na lii. Encore une fois, da ngeen di mélanger lu graaw da ngeen te man te man du ma nangu ku ma dóor ci kaw sénégalais.
Non,
J'ai été clair.
Non, fii yaa mélangé, D'accord.
Man xastewu ma, yàqu ma, waxuma lu ñaaw. Encore une fois, yéen ñi far ak moom am ngeen ci droit.
Mais en tant que journaliste, En tant que journaliste.
am naa droit, am naa droit. Tu me laisses terminer, Amina. Am naa droit fi nga xam ne foofu laa far.
Dof dañ koy yóbbu ko dof yi. Amina, bu la kenn affronté.
Waaw, baax na, am naa droit wax.
Tu es un patriote, am nga droit wax. Tu es un journaliste nag.
D'accord.
Parfait.
Ok.
Maa Khady, mais yow journaliste Yow journaliste.
Mais ñëpp ñi di commentaire. ñëpp ñi commentaire.
Waaw, xoolal commentaire lu leen neex d'accord.
Makhady, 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 ñëpp ñi ñëpp ñi naan Makhady soxor
Lu leen neex lañ wax, l'essentiel daal yéen seen je le respecte te dama koy respecte pour toute durée bi nga xam ne daf fi nekk, dama ko war a respecter parce que man loolu lañ ma meññee, looloo nekk ci man.
Mais ñëpp ñi
Nekkuma ñi nga xam ne dañu nekk di.
Yàq nit wala di manquer nit ci ay plateau. Chaque fois je dis que même président Bougane tey jii nii, bu ma taxawoon fekkee mu wax ko naka su dul noonu, naa ko ne président ba mu ne ma ah, ma ne ko ah, du nii, du nii, parce que man noonu laa mel. Man du ngeen ma manquer wala ngeen may wax loo xam ne di wala di ma buux à ce que may wax loo xam ne nekkul ci man. Du ma ko def. L'essentiel, d'accord, pour soxor amul problème.
Man bi ma xëyee Bi ma xëyee, xam nga maa ngi woon ci boutique ba, li Ousmane Sonko wax dégg naa ko, mais bi ma xëyee damaa dem xool opposition bi lan lan doon wax.
Amul problème.
Nit ñi nee nañ da ngaa soxor moom.
Gis nga, boo xëyee da ngay xool opposition bi lan lan doon wax.
Parce que
Billaay, garaawul.
Parce que journaliste Nga.
nga. Ñaanal Bamba ba ñaanal ko.
Amul problème.
Kii moom xam naa ne dañ ko fay indi woon rek pour waajal le 8 bi.
Journaliste nga.
Xam naa dina dellu kër dof ya rek.
Waaw, d'accord, amul problème.
Xam naa dana dellu kër dof ya.
D'accord, amul problème, amul problème.
Makhari, donc
Mais lan mooy problème bi? Pourquoi vous voulez me forcer à ce que pour ma seetaan ko wala ma wut ci ay kii? Lan mooy problème bi?
Yow xanaa doo journaliste.
Seetaanu ma ko, seetaanu ma ko, am naa ci droit parce que dafa am ci leneen lu ma nekkoon.
Ok.
Lan mooy problème bi?
Yaa ngi woon ci marché bi quoi, ci marché.